مسيري إلى الوهاب جل جلاله وما لي إلى غير الكريم مسير. تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالعروة الوثقى التي هي نور. بي سرت من ربي لربي موحدا وأولي النصارى والكفور تمور. هو الكنز والكبريت والزاد لي هنا بي تنتفي نار غدا وسفور. كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للحليم يمير. كتاب مجيد من مجيد الممجد لعبد مجيد للكفور يمير.
Waaye xanaa rek di feeñal ay kàddu yu cant ak yu ngërëm yoo xam ne dama koy teg ci loxob sëriñ Pape Fall. Muy kàddu yoo xam ne dafa jóge ci sëriñ bi, ma fekke ko, mu seede ci moom ay seede yoo xam ne yu kawe la, yu am yu màgg lool la. Ma ànd fa ak moom, waaye ni ma doon wax soxna si léegi ne ko ana soxna ma jigéen, sëñ bi laa dégg mu waxe ko noonu, laaj turam noonu, laaj ko ko. Moo tax bi ma nuyoo soxna Ami Fall ma laaj ko ko, Cheikh Mamadou Mountakha laa ko dégg wax taxawaay yoo xam ne am na ko ci digganteem ak moom. Nu xam itam digganteem ak sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane it doon kenn ci nun, ñun ñëpp nu xam ab taxawaayam. Kon cant yooyu moom faw nu jiital ko, waaye ay cant yoo xam ne it sëriñ bi da ko sant mbooloo mi mu àndal ñuy liggéey ci barab bii, muy liggéey yu am solo yu ràññiku. Fi ñu toog nii rek ñu ngi jàkkaarloo ak liggéey yooyu yi. Ni ñu rombee barabu Hizbut Tarqiyyah bee mu doon lu kéemaane. Fii bi ñëwee bi ngeen toogee seen liggéey bi lañ jàkkaarlool. Moom mii nag ñoom ñëpp ñu di jàmbaar, waaye bi moom mii mu ràññiku ci. Kon xam naa ne damay jottali ndigalul sëriñ bi, ndax keroog bi ñu ñëwee di jébbale seen addiya, seen barkeelu ci mbënd mi fi xewoon. Biñ ko jébalee sëriñ ba noppi, moom mii daa am lu mu doon waxtaan ak sëriñ bi, maak moom rek. Bi mu noppee sëriñ bi ne ma nag ma jottali ak cant sa gaañ yi, noonu la ko waxee, sa gaañ yi nag ma leen jottali ak cant, nu mu gën a jote, nu mu gën a jote rek nag ma leen ko jottali ci seen taxawaay ci jëf ji ca barab boobee ak jëfi tey jii. Nga xam ne moom man ba ñu waxee jëf jooju dama leen woon yéen talati ngeen ko. Te noonu ba may tàggu sëñ bi loolu laa ko wax ne ko ba ma ko Ablaye, sëñ Ablaye wooye wax ma ko, dama ne ko ndax yéen tal ngeen loolu, seen sembu yi ku ko sembu ndax tal nga cee boolewaat leneen. Ñu ne ma ah kay, dañuy feeñal suñu yéene, ndax sëriñ bi saa bu yëkkatee rek jàpp nañ ne ñoo war a jiitu, bu joxañee ñun ñoo war a jiitu ci kanam. Waaye mu ne mu woowaat ma ne ma nag ma jottalil ci ñoom ak cant, cant goo xam ne amut fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaye nañu xam ne nag kiñ koy defal moom am na pay, ndax ku yëkkati jëme ci sëriñ bi sunu borom a koy nangul. Ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu fi nekkee ci boromam rek la nekkoon. Nee na mësta boole borom ak dara, mësta tal dara lu dul boromam. Nun nag bi ñu ko gisatut ci sunuy bët, boromam a ko fi nekkal. Buñ ko wooyee boromam a koy wuyul, buñ yëkkatee jëme ci moom boromam ay nangu. Noonu la ma ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxee. Kon cant googu maa ngi koy jottali ci barab bii.
Sëñ Pape Fall mii tamit ñu ànd dafa jëkke daara ja. Jëkke gi mu jëkke daara ja it dafa am lu bëri luñ bokk. Te bu yàggul rek sëñ bi am liggéey boo xam ne daf ko ko sant, daal di koy booleeg man. Nga xam ne loolu lépp li muy wane, yoonu murit moo toll ci moment boo xamante ne wax naa leen ko sànq fële ne leen dañoo toll ci moment boo xam ne adduna si da ngay gis nit koo xam ne nekkul ci dara, waaye dañuy boole seen bopp ba li ñu yor day mujj ku ne da koy xemmem. Ak neen ginnaaw moom la ànd rek, ànd di sàmm ak neen ginnaaw mooy tax mu nuru dara bañ la ciy naw, waxatum la yor ak dëgg nag. Ak dëgg moom Sëñ Tuubaa ko yor. Kon ñun entité yi nekk ci yoonu murit yëpp dañoo war a gën a bàyyi xel kàddu goo xamante ne Cheikh Ibra daf ko waxoon. Maam Cheikh Ibra dafa am ko ne Fall de dafa mel ni yow xam nga Sëñ Tuubaa. Mu ne ah bisimilah jàmm, li ma xam ci moom de mën naa leen ko wax. Mënta weesu sa ndax bu dar guy, sa ndax bu daree guy lam dar rek la xam. Waaye Sëñ Tuubaa kenn kenn koo xam ne mën nga koo cerner dimension am ba matale ko amut. Loolu lim ci jublu mooy kenn ku ne jox sa moroom loxo. Buñ joxantee loxo dinañ gis mottalante bu am. Defe naa loolu day loo xam ne dama ko jublu woon a ubbee ngir wane ne kon grands ensembles yi du mën a ñàkk. Xoolal université bi tey jii ni mu nekkee au centre de l'environnement scolastique de Touba. Tey jii bu ñuy wax l'école de Touba, da ngay ñëw ba fii. Dafay mel ni tey jii c'est le censeur, le recteur qui regarde avec un œil extrêmement vigilant, ah, qui surveille avec toute la diligence requise, ah, le respect des recommandations de Sëñ Touba dans le système éducatif. Kooku mooy Sëñ Ahmadou Badawi, moom la superviser. Superviser wul université rek, dafa superviser toute une institution boo xamante ne dafa tàmbalee ci préscolaire laay wax jëm ba cycle académique. Kon loolu mooy université bi. Tey jii dafa héberger aussi ci biiram sax l'inspection académique, daf ko héberger pour rek aider état bi mu mën a conformer wu xam ne Touba est une particularité. Te loolu boo leen ci jàppalewul gàttadu leen duñ ko xam. On est ouvert à tout le monde, on est dans une dynamique de partage boo xamante ne tëjaluñ ko kenn, waaye Sëñ Touba mi ñu am kenn amu ko. Moom la waaye juróom mu tedd bi daan wax, Sëñ Fallu, Sëñ Touba mi ñu am kenn amu ko. Kon loolu faw nga valoriser loolu door a mën a dem. Kon lii daal dama doon ubbi rek di xam le ne man jàppale leen ma secrétaire u Sëñ Ahma mii, moom laa rek ci fii laa bokk. Ndax ñun Hizbut Tarqiyyah aussi tamit li ñuy sant Yàlla mooy Hizbut Tarqiyyah est une institution permanente de la communauté mouride. Donc du institution boo xamante ne dafa am leneen lu muy def lu dul lii. Bañ nañ ko ba tout le patrimoine de Hizbut Tarqiyyah dañ ko def waqf. Waqf lañ ko def, mu doon loo xam ne yoonu murid moo ko moom. Suñu amoon i tool it su àggoon ci périmètre boo xam ne jéggi na dayo ba ñu yaakaar ne alal ju dul jeex la it, nañu xam ne xalifa Sëñ Tuubaa sañ na jël almet kos taal tool bépp.
Ci sant sëñ Pape mi nga xam ne moom moo ñu jox ndigal ci loolu, ñun itam ak délégation bu mag bi yëpp mu àndal. Ndax li sëñ Youssou wax rek mooy li ci am. Sëñ Youssou man dama ko yàgg dégg muy wax ne ñoom Hizbut Tarqiyyah bagage u sëriñ bu mag bi lañ rek, maanaam lépp lu fa nekk ak ña fa nekk nañ jàpp ne sëñ bee ko moom rek. Amuñu lu ñu wutal seen bopp, amuñu lu ñuy lijjanti seen bopp. Waaye loolu nga ko ñu ko mën a waxee ci Hizbut Tarqiyyah, jàpp naa ne loolu la ñuy wax ci convention bi nga xam ne moom la sëñ Pape jiite moom itam. Jàpp naa ne amul yitte wala yëg-yëg wala bëgg-bëgg loo xam ne weesu na maanaam bëgg-bëggu sëñ bi. Maanaam lépp lu mu am wala lépp lu mu jàpp ne moom lay jëf, lépp rek ci ndigalu sëñ bi la koy defee. Lu ko sëñ bi ne ko defal di mu nekk ca loola, su ne ko yemal ci fii tamit mu yem ci foofu. Loola mooy ay yitteem, te jàpp naa ne lu mu cay def depuis mu tàmbalee mu jaxasoog sëñ beeg léegi xëy na yàgg na, ñun loolu fekkee wuñ ko. Waaye man xam naa ne lu bari lu muy def sëñ Ahma mii la koy maanaam moom la koy booleel, mooy jëwrinam ci fépp fu muy teg tànkam, népp nu muy doxee tamit. Daanaka luñ ci wax rek daan la nañ déglu sëñ Ahma ba pare, ndax mooy buntam ci sëñ bi en fait ci liggéey bi ci boppam. Loolu nag lu ñuy sant la, di wane ne kuréel yooyu yëpp ay kuréel la yu ànd yoo xam ne liggéey sëñ bi rek moo leen tax a jóg, luy développé Touba rek moo ko tax a jóg. Léegi nag loola luñ ca mën di góorgóorlu, jàpp naa ne ngir jàppale ko sëñ, maanaam ngir jàppale ko sëñ Ahma mii jëwrin la, waaye nag def ko ngir ay taalibe rek la. Loolu moom mooy liggéeyu convention bi. Xëy na loolu secrétaire bi mi ngi fi, sëñ Pape mi ngi fi aussi, ñoom mën nañ cee gën a yaatal. Soxna Ami mi ngi fi, ñoom ñëpp daanaka ci wàllu googu lañ nekk. Maanaam seen yitte yëpp daal lépp lu jëm ci wàllu éducation la ak beneen liggéey bu leen sëñ bi féetale ne leen nañ ca def seen loxo, ñu def ko ca ba fañ ca yem. Loolu mooy li nekk ci Hizbut Tarqiyyah, mooy li nekk ci yeneen kuréel yëpp. Xam naa ne bokk na ci yitteem ci wàllu éducation, sëñ Pape mi ngi koy wax rek bëkki dem ñuy waxtaan di wax ne am na yéene taxawal ci dëkk bi benn lycée boo xam ne lycée d'excellence lay doon. Waaye loolu nag ba mu ko waxee dane nañ ci dem ci sëñ Axma, nu mu xalaatee ne moom lañ ko war a defee rek, maanaam noonu lañ koy defee.
Moom amul lu mu cay nu mu koy bëggee wala nu mu koy bañee, waaye na sëñ Axma jàpp ne noonu la baaxee ci mu participer ci wàllu éducation ci dëkk bi. Su boobaa loola danañ ca taxaw nañ ca war a taxawee, fu mu jàpp ne fa la war a nekk ak nu mu jàpp ne noonu lañ ca war a doxee. Ne loolu dañ ciy maanaam dañ la ciy déglu rek. Loolu ci yéeneem la, ci jéem a bay waaram rek ci tool bi nga xam ne sëñ bi bokkoon na ci tool yi mu gënoon a fonk, muy wàllu xam-xam. Te loolu lenn la ci liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def, ndax jàpp naa ne ëpp na junniy nit yoo xam ne ay élèves yu am maanaam bac lañ te dëkk ci zone bi, at mu jot mu teral leen. Duñ dajalee ñoom ñëpp, daanaka mën nañ lu ëpp junniy nit. Ren ji def na ci ñaar, maanaam 200 rek lu topp. Loola ngir motiver leen ci wàllu éducation la, ngir jàppale leen ci ñu mën a tàmbali seen première année scolaire la université, parce que du yomb ci ñoom, seen inscription ak la ca war ak yu bare bari. Ñenn ñi sax seen moyen du ko bate, waaye jàppale gu ñu leen di jàppale mooy tax ñu xam ne ñoom ëllëg ñu war a dellu si ci dëkk bi lañ, xam ne kat Touba fàttewu leen, xam ne lépp luñ mën di nekk tamit Touba mi ngi leen di gunge ba fañ ci mën a àgg. Loolu da koy def ci ndigalu sëñ bi rek la koy maanaam la koy defee. Yemul ci wàllu googu rek, ci wàllu éducation, waaye xam naa ne bari na étudiants yoo xam ne jugee nañ fi nekk ci yeneen université ci biir réew mi, lu mel ne Ziguinchor, lu mel ne Dakar wala feneen. Ñu bari ci ñoom dëkkuwaay yi ñu dëkk moom moo leen koy jëlal, maanaam convention bi leen koy jël di leen fayal ngir bañ rek ñu am benn jafe-jafe foofu wala ay gàllankoor, ngir mën a dellusiwaat ëllëg ngir jariñ société bi ñu nekk. Loolu ay liggéey la yoo xam ne convention bi mi ngi koy def. Waaye loolu lépp nag la ca ëpp solo jàpp naa ne mooy li muy def ci seen ndigal, yéen topp ci seen ginnaaw, muy wàll gi muy def ci éducation, ci maanaam liggéey yi ñuy def ci université bi, ak wàll gu ngeen jàpp ne rek guñ leen war a féete la. Xamal ne daal convention bi ñoom ñi ngi seen ginnaaw te di leen ci déglu.
Li ñu bëgg rek wax mooy ne li tax ñu taxawal convention de Baol dafa jar di leeral. Man maa nekk ci suñu kër fii ci Touba, sama xel ne yar ci ne ah man de war ma ji nga xam ne jox nañ ko tedd ki Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké muy président. Lii daal moom tey président mu saxu fi, war nañoo lan lañ war def ba li sax. Oui, sama xel ne xanaa ngeen def dajaloo def benn association boo xam ne mbooloo moomu da nga leen sox da nga bokk ci ñoom di def loola ak wala lu ko raw, wala nga soxla leen ba tax nga di ko def, wala nga ragal leen ba tax nga di ko def. Waaye daal ñu daal war ma ji nga xam ne suñ ko tedd ki am na ko, muy teraangay Sëñ Tuubaa yu ko suñ borom defal, lu toll ne président de la République falu ne man daal du ma dem fenn, fee laay njëkk a dem sukk nuyoo wuti ndigal. Loolu moom wartu dugg suñuy loxo, ñun ñu di ko ñàkk. Loolu moo andi woon xalaat boobu. Yàlla def bu ma ko waxee itam ci la juddoo. Li nga xam ne bi itam am na ci ñii nga gis ni ba ci Assane nii ay intellectuel lañu, ànduñoo ñun ngir dañ ñoo miin ba xam ñu, dañoo ànd ñun parce que gis nañu ne am njàng mooy ñott, mooy seen domaine. Moo tax bi leen woowee ne leen kat sëñ Baara mi dañoo bëggoon ngeen jàppale ko ci liggéey bi, ñu ñaan leen ko, dañu ko daal di may moom ak soxna si Guèye ak Silla. Noonu la demee. Ki nga xamante ne bi tam mooy Moxtaar itam, moom itam dégg ñëpp liñ ci wax jeex na, ku bind ba bindub téere Sëriñ Muntaxa préfacé téere boobu, lu jiitu loolu sax moom mu jël ko def ko conseil am, yóbboon ko tam mu jàng, di firndeel ne am njàng bëgg na bëgg nañ ko ñun murid yi, ne moom ci boppam sax dégg naa mi wax ne sëñ moo ko yóbboon mu jàngi. Moustapha li ma ci wax léegi rek, moom itam ndol ndol gi dëkk di jàmbaar ba génn ci université gën a magee ca Japon. Kon ñoom seen yar ak seen teggin, ni ko Cheikh waxee léegi ci Xaadim Jum, wax ko ci Bassirou Kassé, wax ko ci Youssou Loum, yooyu yëpp day lenn rek lu daje. Lu Sëñ Tuubaa moom.
Mbacke, ñu ngi lay siyaar bu ba wër a wër. Man Moustapha Sène laa tudd, docteur Sène, nekk ingénieur ci ndox ak assainissement. Donc loolu laa jàng, ci laa def sama doctorat également. Donc loolu laay liggéey depuis plus de 10 ans bi ñu ñibbisee Sénégal. Donc xam naa ni war nga dégg usine bi defar ndoxu géej bi boobu, ñu ngi ciy liggéey depuis 2013. Ñu ak yeneen projet yu mag yi nga xam ne inondation au Sénégal, programme décennal de gestion des inondations 2023 2033, ñun ñoo ko defar. Ñun ñoo diagnostiqué également programme décennal bi passé 2012 2022. Donc dañuy liggéey ci ndox, dañuy liggéey ci assainissement ak affaire yu bëree bëri. Mais li ñu déplacé tey, série de remerciements la, série de remerciements yi nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, parce que Convention universelle du Baol xam nañ ne éducation Mooy arme bi nga xam ne bu gën a puissant, rawatina éducation ba nga xam ne bi ngeen di def fii day épouser suñu culture, suñu valeur. Donc loolu moo gën a puissant. Donc ba tax na bi ñu organiser ay éditions yu bari sur journée de l'excellence, xool xale yi nga xam ne ci Bawol ñoo gën a ràññiku, ñu primer leen pour permettre yeneen xale yi gën a góorgóorlu. Loolu moo tax ñu defoon, ñuy def loolu. Def nañ ko ci 3 at déjà: première édition, deuxième édition, troisième édition. Troisième édition bi, li ma ci gën a neex nag, gis nañ fa kilifa yu bare bare bari, rawatina yow mi, gis nañ la fa, mu nekk lu sedd suñu xol. Nga xam ne moo tax ñu depuis bi ñu paree bilan bi ba pare, ñu ne il faut ñu dem def ay série de remerciements, dem pour non seulement remercier ñi nga xam ne, mais ñaan yi nga xam ne def ngeen kii pour nga xam ne moo ñu permettre ñu réussir journée bi. Donc ñu commencé si sëñ Youssou, jóge fa ñëw ci yow, parce que éducation moom mooy li ñu gën a ñor, parce que bu ñu amul éducation du ñu mën a def dara, du ñu mën a def la nga xam ne du ñu mën a liggéey suñu réew, du ñu mën a jàppale doomu aadama de façon durable. Loolu moo ñu fi andi tey, di la sant, di la gërëm, te di la wax ne ñu ngi lay tijjil suñuy buntu. Lépp li nga xam ne gis nga que ni war nañ ko mën a def fii nii ci fii ci université bi, wala feneen ci Touba, wala fépp fi nga xam ne ci Bawol la de façon globale, convention bi mu ngi taxaw nekk à votre disposition.
Maa ngi tudd Bara Thiam, dëkk Mbacké, doon jàng wàllu droit ak fiscalité. Ci lañ doonoon avocat, tàmbali woon France, doon fa liggéeyee ba at yi ci ginnaaw ñu door a ñibbisiwaat Sénégal. Waaw, nekk ci benn cabinet boo xam ne ci loolu lay yëngu. Waaw, li sëñ Moustapha jeexalee rek laay feddali. Ñun moom alalu sëriñ bi lañ. Waaw, fa fu ngeen ñu soxlaa rek, incha Allah, luñ ci mën def ko ci ànd keeg sëñ Pape mi nga xam ne day wane yoon, ndax ci boole nit ñi, jëmale leen ci loo xam ne ci xam-xam la ak ànd liggéeyandoo, te tamit def ko ci ay ndaw yoo xam ne dañuy sàkku xam-xam. Ginnaaw bi loolu mooy suuxat bi nga xam ne su Yàlla defee mu yaatu, meññet mi ci juddoo mën naa am njëriñ ci biir réew mi ak ci biir Afrique, incha Allah.
Soo ko dem université jàngi, sàkku ji xam-xam ba nekk professeur d'enseignement, gagné le premier prix du chef de l'État, teewal Sénégal dans le monde, bokk ci les 50 meilleurs au monde. 2021 aussi, Sénégal soxla woon ku ko teewal ci Union africaine, ñu jël ma. Yàlla dogal aussi ndam li ñëw Touba, sëñ Mountakha recevoir ma, mu doon lu neex ci ban bi ma laajee ne ma lii nag, mën a ko lépp yow a jébbal nañ leen ko, ñun bëgguñ cee feeñ, bëgguñ cee gisuñ bopp. Loolu nag la convention bii jógee taxaw ci ndimbalu Serigne Pape Fall mi ñu naw ko lool. Miinante wuñu woon de, dama ko daan dégg, waaye xam naa ni nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku bëgg Serigne Touba la, te loolu mënees na koo seddal, ndax alal dafa sax ci xol. Képp ku ko mën a génne di ko dugal ci askan te xooloo ci dara, bëggoo ku ko yëg, kooku jar naa jaajëfal. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Sëñ bi moom daje nañ ay kuréel yu baree baree bare. Sëñ Ahmed moom it, yàlla na Yàlla guddal aw fanam, ndax sag la ci yoon wi, tiitar la ci yoon wi, te dafa fees dell, macha Allah, teweef toy yi nag. Kon yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm, di leen sant, di leen bal àq, di leen bal àq. Wasalaam.
Kon loolu moom ngeen di liggéeyal rek, yàlla na nu gën a gàttandu, gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral. Jërë ngeen jëf.